Billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmani irrahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim, sirata alladina an'amta alayhim, gayri almaghdubi alayhim wala ddallin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli, waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen ndokkeel bu baax ci weer bi nga xam ne moom la ñu dugg si nii. Di ñaan Yàlla itam mboolem li nga xam ne doon nañ ko taxawee ci koor gi lépp ci ay jaamu Yàlla, Yàlla nongul na ko. Di jégalu bu baax itam ci jataay bi, ndax diirub koor gi moom ma waxoon ne nañ ko taxawal, ndax koor moom dama seetlu mag ñi daa mel lu ci bari dañ ko daa taxawal. Ne sëñ Abib Mbàkke mu mag me koor daw ci jàngale, bu koor ñëwee moom daanaka jaamu Yàlla kese la ko daa féetaleel. Fii itam boo seetloo dëkk bi itam kilifa yu bare bari koor moom duñ ko génn fenn sax, moom duñ dem sax Ndakaar wala fenn duñ fa dem, ndax ñoom dañ ko def weer woo xam dañ koy wéet ak seen bopp. Loolu nag lu am solo la ci ab taalibe ak jaam bu ne rek, léeg nga wéet ak sa bopp, xalaat fii nga ne nii, adduna bi nga ne, li la fi indi woon, ndax yaa nga ca xisaab sa bopp, muxaasaba, loolu la ko mutasawwif yi tudde, mutasawwif yi noonu lañ ko tudde. Moo taxoon noonu nañ ko taxawal ci weer, waaye bu weer wi weesoo ba léegi nag xëy na ak waye di moom moo tee nu tàmbaliwaat ko ak tayel ak ñàkk solo, xëy na rek fas yéene mu bañate dagg. Di itam sàkku ñu ñaanal kilifa gi nga xam ne moo fi jógee. Rek man daa am kenn ci kilifa yi Tiwaawoon yi koo xam ne dafay bàyyi ko. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla gàttandu ak yërmandeem ak ngërëmam te yéegal ko ca kilifaam yu baax ya ci daraja yi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Jataay yi itam li taxoon ñu koy def, li taxoon ñu koy def, gis naa ne tënkaat ko baax na, mooy dañ doon jéem jox leen maanaam jëmmi li nga xam ne mooy wooteb sëriñ bi, mën xaj bi nga xam ne moom la sëriñ bi am ci dégg lislaam. Xam nga Sëriñ Tuubaa lislaam la doon yeesal ci biir wooteem boobu nag tariqa da ci ne, ndax tariqa bu ko mutasawwif fay waxee ñu ngi ci jublu wird bi, wird woo xam ni borom tariqa bi da ko jële ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te bokkut ak wird yi jiitu woon. Ñoom loolu ku ko am dañ lay tuddal tariqa, ku ko amul nag duñ la tuddal tariqa. Dañuy teqale itam tariqa ak at tariq, at tariq ak at tariqa, ñaar yu bokk. Sëriñ Tuubaa nag moom lislaam ci boppam la doon yeesal. Ci njëlbeen nga tërbiye lañ ko digaloon. Bi mu demee ba ca géej ga wala ginnaaw géej gi bokk ca gànnaar lañ ko jox nag tariq, muy jëmmi wird woo xam ni bokkul ak ya ko jiitu woon, te day wird jaamia boo xam ni mboolem ya ko jiitu woon la ca nekkoon da ca ne. Ginnaaw bi nag, ginnaaw nag ak sasin ak bak sasin yooyu daa mel la tàmbali di wax ndigal li nga xam ne moom la am ci yeesal lislaam, nga xam ne kon jëmmi lislaam ji yëpp moom la sëñ bi njaboote, moom la doon leeral laat itam di ko jàngale, ndax lislaam dafa bari ay déggin. Léegi nag mbir mu ne am na nu ko sëñ bi déggee, am na lu mu ci jàngale, am na lu mu bëgg ñu jaar ci. Loole nag suñ jotaay yi moom lañ doon jéem di ko ci leeral suñ kem kàttan. Bu dee lu aju ci lu mel ne tawxiid ak fiq, yooyu moom dafa am fu mu nu jëmale. Bu dee tawxiid dañoo jëmale ci pas-pasu ahli sunna wal jamaa, te mooy pas-pas bi ñuy askan Abul Hasan al Ashari. Boobu it leeral nañ ci yu bare bari. Lu ci ne buñ ca tollee, bu amee loo xam ne dañ ko wuuteeg ñoom, danañ ko jéem a leeral nun Tegtal yiñ ci am yi nga xam ne moom la ñuy layale liñ ci def noonu. Bu dee fiq noonu, fiq itam xam nga dañoo jëmale ci Malik, madhabu imam Malik. Waaye lu ci ne itam buñ ci àggee danañ seet yi nga xam ne nun murid dañ koy def te wuute kook masalan malikiya wala ñu wuute kook jeneen jullit ñi, dañ leeral yooyu fan la tege dëgg-dëgg. Bu dee tasawuf moom sëñ bi da cee am yoonu boppam boo xam ni moom kenn jiituwu ko ci. Boobu it jéem nañ ci leeral, yaakaar naa danañ ci duggaat sax ci buntu bii di ñëw insha allahu taala. Waaye manhaj boobu lañ doon jéem a dajalewaat ngir teg ko seen loxo insha allahu taala. Bu ko defee nag suñ demee ba jataay bi mënatuma ko wala defatuma ko wala ma jóge fi, yéen ba ngeen xam ne loolu mooy manhaj bi. Bu ko defee la jiitu mooy ngeen xam ko, maa li ëpp solo mooy xam manhaj bi, xam li ne nii. Ñaareel bi nag mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa ci tasaare ko. Yooyu moom gis naa ni képp koo xam ne bëgg nga liggéeyal Sëñ Tuubaa dëgg-dëgg, loolu nga war a yittewoo. Maanaam jëmmi diine ji nga xam ne moom la doon yeesal, déggin wi nga xam ne moom la ci doon jàngale, nga fexe ba xam ko sa kem kattan, nga di ko jëf, loo mën ci toxal ko jox ko ñeneen itam nga def ko sa kem kattan, te xam ne yow doo gindee. Fi ne loolu ñu bari ñuy waxtaan itam da leen di moo leen di kii, moo leen jàpp ne boo waxee ab diir gis ne li nga wax ni kenn diglu ko, mën ngaa tayal, fekk yow doo jubbanti. Maanaam gindee ak jubal loolu yàllaa koy def. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom da ne ko woon in alayka illa al balaag, maanaam yow del jottalee rek, waaye jubbanti nag ak jubal loolu tawfeex la joo xam ne yàlla moo koy def. Te li ngay wax ni xëy na mën naa mel ne nit ñi dégguñu ko, waaye nit mën na cee jaare. Fi ne tey kenn ku ne ci nun ñi rek lu bare bare ci li la sóob ak li tax ngay def lu baax, xëy na waxtaan lu déglu woon, moo xam waxtaan sëñ Saam wala sëñ Abdourahman wala fenn boo xam ne moom nga ko dégloo, ginnaaw bi nga doxe ci nag. Moo tax toxal gi nga koy toxal de ko def ko ngir yàlla te bañ cee séentu dara, bañ wax it ngir lu neex murid yi wala ngir lu neex. Loolu am na discours boo xam nit baaxul, mooy di wax rek lu neex murid yi nii, loolu it baaxul. Maanaam di fexe ba li ngay wax muy doon loo xam ne day gërëm loo sëñ bi. Gis naa loolu mooy li am solo. Dafa am kuñ ma nettali kenn ci kilifa yi murid yi koo xam ne dafa mas a nekk ci jotaay, nee na waxtaan ba àggal, waxtaan wu neex, xam naa murid yi daanu. Nee na bi mu demee këram rek mu yàlla dogal, nee na fi mu toog di jàngal xuraan ni mu jëkkee ki sëñ bi ci moom feeñu ko ci dul ay nelaw. Sëñ bi ne ko, ne bi mu ko feeñoo mu ne ko bu ngeen dee wax ak nit ñi leen wax lu leen di jariñ te bàyyi yi ngeen di wax. Kon moo tax mën xëj boobu gis naa lu am solo la. Waaw, masalan jëm te teqale ñaar itam mooy jëmmi li sëñ bi doon jàngale bokkut ak jëmmi sëñ bi. Jëmmi sëñ moom képp kuy wax ci sëñ bi yooyu mën nga am jafe-jafe ak aw nit, ndax daa am ñu jàpp ne ñoo ko moom. Waaye li sëñ bi doon jàngale moom yaakaaruma ne kenn moom na ko moom, loolu moom suñu borom moo ko joxoon Sëñ Tuubaa mu doon ko leeral. Loolu moom kenn ku ne mën na cee wax te doo am jafe-jafe kenn. Donte nag man li ma jàpp mooy Sëñ Tuubaa moom jàpp ma ne benn dëkk moom na ko wala yenn nit moom nañ ko. Sëñ Tuubaa xéewal la goo xam ne adduna sépp la ko suñu borom baaxee, mu doon leeralaat njubug suñu borom gi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam indi woon, te yonente yee ko jiitu woon indi woon ko. Loolu wenn nit moomu ko, benn giir moomu ko, wenn askan moomu ko, benn dëkk moomu ko, adduna sépp la ko yàlla baaxee. Daa mënta ñàkk jaar ci bërëb, moo tax mu jaar ci bërëb. Ni yonente bi demee ci mbindee fi noonu la sëriñ bi demee. Waaye ginnaaw boo ko tuddee wala nga wax si ñu jàpp ne yow da ngay am looy xëcc wala day am looy wax ba da nga fi bàyyi jëmm jooju, bu ko dee nag di wax li nga xam ne moom la fi indi woon di ko jàngale. Loolu boo ko defee di nga ci am ngërëmul sëriñ bi te di nga ci am ngërëmul suñu borom, ndax mooy li mujj leeral gi mujj suñu borom baaxee ko jaam ñi ci jamono. Moo tax loolu lañ doon jéem a leeral mën xaj boobu. Am na nag yu sew sewaan yoo xam ne xëy na danaa ñëwaat yu mat a bàyyi xel. Lépp solo mooy jéem ko xam. Boo ko xamee itam loo mën ci tuxal ko nga def ko te yàlla tax, te bañ cee wut dara, bañ cee wut adduna, bañ cee wut ak pay, bañ ko def métier. Ndax bu fekkee da nga ci aj sa dund itam dana mujj maanaam dootoo wax ngir yàlla, da ngay wax ngir nit ñi ak li ngay am. Mi ngoog bu ko defee itam loolu ku ko sàmmonte ab jéego la ci. Boo ci boolee nag sàmm li ñuy wax tariqa ci biir yoon wi. Tariqa bi mooy jëmmi xam nga nit yàlla dañuy wax sirru tariq, dañuy teqale ñaar, sirru tariq ak sirru cheikh, ñaar yooyu bokkuñu. Tariqa boo fekk boo gis Am na ay secret yoo xam ne ma nga ca awraad yaag tudd yàlla ya ne ci biir azkar yi ne ci biir tariqa bi, ku koy jëfandikoo ci kaw càllala ya nga xam ne moom moo ko taaw, incha allah di nga jot ci secret tariqa boobu. Waaye nag sëriñ bi nag day sëriñu tariqa boo gis nag day am ay secret boppam yoo xam ne moom it kum neex mu doon na la ko. Bu ko defee secret tariqa boo gis nag ay càllala ñoo koy taaw. Càllala yooyu nag yu mat a yittewoo la, te fi ne murid yu bare bari yittewuñ ko. Masalan càllalay bayaxa, masalan jaayante niñ ko defee mooy da ngay jaayanteeg ku jaayanteeg sëriñ bi, wala nga jaayanteeg ku jaayanteeg ku jaayanteeg ku jaayante sëriñ ba mu àgg. Ci misaal, man yàlla defal na ma tawfeex, jotoon na maa jaayante ak Cheikh Abdul Xudoos, jébbul ci moom laa jébbul woon. Cheikh Abdul Xudoos borom daal moo da ko jébbaloon Sëriñ Tuubaa, mu jaayanteeg moom. Sëriñ Tuubaa Rasulullahi moom la jébbalu, ndax moom njëkk li tàmbali assasine ba jay sasin, diggante boobu jaayante naa yonente bi, waaye daa wax ne ci xolam la ko jaayante, baayaatuhu bi fuaadi xiina lam tarahu ayni. Waaye ca géej ga nag borom nafaxaatul miski wax na ne ci géej gi la gis rasulullahi ci lu ay nelaw, jox ko loxo, saafanteeg moom, jaayanteeg moom. Moo ne wax ne baayaatuhu fil baxri taxta shajara wal baxru musbidun wa xawlil fajara. Masalan càll gu toll noonu fi ne nii ci kaw suuf amatul, te lu rëy rëy la fi ne, te bari na ci yoon wi moom murid moom wax dëgg bari na fi ñoo xam ne dañuy jaayanteeg ku jaayanteeg sëñ bi. Bu dee ci tari, bu dee ci wirdu wi itam noonu, wirdu wi itam boo gisee man fi ne nii bari na ñoo xam ne jël nañ ko ci ku jëlee ci sëriñ bi. Ku mel ne sunu classe gi, man càll li may am ci wirdu bi xëy na ñaare dox sama digg sëñ bi, waaye am na ñoo xam ni kenn rek moo dox seen digg sëriñ bi, loolu bari na. Am na ñu jële woon sëñ Basiiru, ak ñu jële woon sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, ñu jële woon ci sëñ Mbakke Buso masalan, ak ñi jële woon ci borom daaru moom bareetuñ, waaye ku jële ci borom daaru comme fii moom bari na fi. Waaye li ma bëgg wax mooy càllale yooyu itam mooy lii téye ab tariqa. Càllale yooyu daa mat a sàmmante. Bu ko defee boo ci nekkee te bëgg sag murit dëkkër, da ngay fexe ba dugg ci càllale yooyu, dégg nga, ci wàllu jaayante ak ci wàllu wérde itam, ak tudd yàlla yi ñu fi nekk, xasida yi yu ci ne itam, yu ci ne am na ay ndigal ak yëf yoo xam ni fex ba am ci dugal jaare ko càll da gën, ndax càllale yi mooy ndabi leer yi nga xam ne moo taaw secret yi. Loolu da ngay def zikr rek boo xam ni yaa ki fekk ca téere nga mu jël dara du soree. Loolu sëñ bi wax ne bokkuñu, boo fekkee ci téere rek nga jël fa dara di ko def, bokkut ak nga jël mbir jaare ko ci ku jële ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Càlla yooyu li ci yoonu murid am fi ne nii ci kaw suuf amul kum ci tolloleel. Waaw, ci mu yoonu murid rek ngay fekk koo xam ni ki mu jaayanteel jaayante naag ku jaayanteeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ci ngay fekk koo xam ni wirdu bi mu yor masalan ki ko jox, kak ko jox rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox. Mu ne Sëñ Tuubaa daan wax lu bari ne lan yatuula bikumu sanad, maanaam seen sanad du gudd, ndax man rek maa jëlee ci rasulullahi jox leen. Yeneen tarixa yi boo gisee bu ñuy wax càll yi day gudd ay 20 fanweer jëm 50 ci ay nit. Sëñ Tuubaa bi muy way silsila qadriya, gis nga lam ca wàññi ëpp na fanweer. Mas naa ko jéem wàññi nit ñi, waaye bari nañ mi ngoog. Kon loolu nag mooy li nga xam ne suñ jataay yii nii moom lañ doon jéem di ci suñ ak fi suñ xam-xam toll rek ak sunu yaafus ak lépp, waaye moom lañ doon jéem di ko jéem a teg seen loxo. Ginnaaw dama seetlu ne jamono yi xaw na ma waye di mi ngoog, bu ngeen demee ba kii ngeen maanaam ngeen fexe ba góorgóorlu ci loolu rek. Jëmmi Sëñ Tuubaa daal mooy loolu, mooy anam gi mu déggee woon lislaam ngeen fexe ba déggee ko, te loolu it ngeen seen yitte di dunde ko noonu. Bu ko defee itam ku ngeen ko mën a teg ci loxoom, ginnaaw ba ngeen teg ko ci loxoom mu wëy. Sëñ Tuubaa li ko ëppal solo mooy nga indil ko benn doomu aadama, nga jubbantil ko nit, waaye du ay wax ak i coow. Moo tax adduna sépp buñ masee di nekk ci yoo xam ne wër na lii du bëggu sëñ bi itam, yow bul dugg ci loolu, da nga ngoy, ndax adduna dafa gàtt, adduna dafa gàtt. Bu ko defee itam jëmmi Sëñ Tuubaa xéewal la goo xam ni maanaam dafa bokk ci muccuwaay yi nga xam ne moo des ci kaw suuf. Ku ne xam na ne fi ne ni seytaane àgg na ci doole joo xam ne fi ne dara lu mën a taxaw ci kanamam mën nañ ne man nag gisatuma ko daanaka. Seytaane moom yàlla ko dooleel, te fi ne àgg na ci doole joo xam ni dara xawuta mën a te taxaw ci kanamam. Waaye nag Sëñ Tuubaa bokk na ci tawféex yi amee ci moom mooy boo ajoo ci moom aju gu wér, seytaane du am ci yow aw yoon, du mënati ci yow dara. Najjayta man bi yataallaqu maan min ashayatini fa shukri yasmaa. Loolu wax na ko ci bërëb bi bare bare. Bu dee wirdu bi moom, wirdu maaxuus moom, nee na boo ko jëlee moom jëmmi seytaan ci moom daree ragal moom, du la jege fenn moom, laa yaqrubuhu sheytaan. Ak yeneen yu bare bare, maanaam yoo xam ne xëy na waxtaan naa ko ci bërëb yu bare. Sëñ Tuubaa Yàlla defal na ko képp ku aju ci moom, nee na ci moom ngay doxee, maanaam vitesse am ngay dox, doo dox ci sa sago bopp ak sa vitesse bopp. Bi yaquudu kulla man taallaqa biya wala yu demee noonu, loolu am na fu mu ko wax. Mi ngoog bu ko defee itam ku aju ci moom dafa bari xéwal daal. Moom nee na képp ku aju ci moom rek fi ne jël na la teg ci loxol sunu borom tabaaraka wa taala ak ci loxol yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga loolu tawfeex jooju yombut, maanaam aju mel na moo tax xeete jëmmi fexe ba sax aju wér ci Sëñ Tuubaa moom loolu dara gënu ko war a nekk yitte, ndax bu wéree dafa bari yu ci ne yoo xam ne yow mënuloo ko sa bopp, te sa pexey bopp mënuloo ko may. Jagleeg suñu borom la goo xam ne moo ko jagleel képp koo xam ne aju na ci sëriñ bi. Waaw, bi yaquudu kulla man taallaqa lahu kama kulliyati qad atlaqa. Mu wax ne bi yuri man bi taallaqa al muraad, mel noonu. Kon loolu ak yéen demee xëy na ëllëg dinañ ci gën a xóotal, mooy gàttalu li nga xam ne doon nañ ko jéem ci jataay yi, di ci jéem ci ak fi sunu kem kattan rek, maanaam fi sunu xam-xam toll rek, wóotewul ne dañ cee xam lu bari, waaye parce que leen ci jot a xam rek ñu fexe ba toxal ko jëme jox leen ko. Bu ko defee nag kon noo ngi tolloon ci maanaam li waxtaan yi boo seetloo dañoo topp téere bi almuridiyya bii nii, waaye boo seetloo fu ñu toll duñ yem ci li nekk ci téere bi rek, dañuy xool la ca aju lépp ñu jéem ca indi loo xam ne xëy na buñ ci jógee dana mën a doon lu doy sëkk. Téere bi nag fiñ ci mujjoon a wax dafa wax ci wàllu yowmal qiyaam, moo tax nag ñu ne léegi nan fi jaaraale yi nga xam ne mooy màndarga yi bis penc, alaamaati saa ak asraatu saa. Loolu it nag dafa bari, ndax liñ ci waajal ni mat na téeméer ak nangam, xaw naa jege, maanaam moo tax mëne su ko yéen lépp. Moo tax yaakaar naa bi weesu ma doon ko gaawal, ndax damay tudd rek ne mandarga mii nii ci mandarga yi saa la bokk, mandarga yi jeexug àdduna ci la bokk. Yooyu it nag lu mat lu am solo la, ndax benn day wane ne rasulullahi yoon sallallahu alayhi wa sallam ak wéram ak dëggoom ne Yàlla ko yónni, ndax yii mu wax ni te mi ngi doog a feeñ, am ci yoo xam ne ñëwagut, waaye am na ci yoo xam ne jamono yam maanaam moom mi 1400 ba mu fi jógee léegi tool mat na ko, te yem waxoon day feeñ ndànk-ndànk di feeñ di gën di feeñ, waaye am na ci yoo xam ne fi ne nii moom ñun ñëpp ci tegandoo suñu bët. Loolu day wane ne moom loolu moom jamono benn nit rek bu doon dund ci jamono yi mënut a xam loolu daal. Loolu moom da lay xamal ne kee moom ku Yàlla wax yu la, ku Yàlla xamal la, Yàlla mi nga xam ne moom moo xam li weesoo li dikkagul lépp yem ci moom moo ko xamal loolu yi. Yooyu it waxoon nañ ci lu bare bari, kon dañ koy gaawal rek, bu ko defee nag doog a delluwaat ci téere bi, dugg ci buntu bi nga xam ne mooy buntu tasawuf. Bala maa ñëw ci fi ñu tolloon ci asraatu saa yi, alaamaati saa, am na boo xam dama koo jàlloon te dama koo gàttal, waaye dama seetlu ginnaaw bi ne lu am solo la, lu mat a taxaw la, te mooy li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yushiku al umamu an tadaa alaykum kama tadaa al akalatu ila qasaatiha. Ne balaa yàgg, loolu amagutoon jamono yonente bi, lii amutoon, waaye dafa wax ne balaa yàgg xeet yépp dinañ ñëw wut si leen, tiim leen, di leen jëfandikoo comme ni nit ñi tiime seen bool bu ñuy lekk, noonu la ñuy tiim di leen ko def. Loolu xam nga moom fi ne nii moom kenn wérante am na moom, maanaam surtout colonisation bi amoon nii, nga xam ne moom tubaab yi Europe ak Amérique dañoo ñëw séddoonu, surtout Europe boobu moom dañoo ñëw séddoonu. Gis nga France jël Sénégal ak Maroc ak Mauritanie ak Algérie ak fu mel ne Syrie ak Liban ak Tunisie, yooyu France ko jël. Libye moom Italie jël ko, Angleterre jël fu mel ne Irak ak Palestine ak Urdun ak yu demee noonu. Maanaam ñëw dañoo si réewi arab yi, réewi jullit ñëpp fi ne da ñoom tubaab yi ñoo séddoo leen. Te loolu yonent bi waxoon na ne balaa yàgg adduna yëpp dana ñëw tiim leen, Ni nit ñi tiime seen bool di ca jëfandikoo, noonu lañ leen tiime di jëfandikoo ci yéen. Waaye ci biir xadis boobu nag dafa am lu ci am solo, mooy dañ koo laaj ne ko, ndax boobu dafa wax ne waaw, dañ ko laaj ne ko xanaa boobu kon de jullit ñi dañuy tuuti, dañuy néew? Mooy leen déedéet, duñ néew de, danañ bari, danañ bari lool. Antum yawma idin kathir walakinakum guthaun ka guthaai sayli. Da ngeen bari waaye yéen ak li ñuy wax puuke ci wolof, mooy ndox mi, bant yooyu nga xam ne mooy ne ci kaw nga xam ne moom fa ndox mi jëm yóbbaale ko. Maanaam da ngeen di ñàkk solo daal, da ngeen bari lool waaye da ngeen di ñàkk solo, du ngeen am benn xiima ci kanam nit ñi. Léegi ñu ne ko waaw, yonente bi teg ci ne waa Yàlla day def ci seen xol lu ñuy wax wahan. Ñu saxaaba yi laaj ko lan mooy wahan, mu ne wahan mooy xubbu dunya wa karahiyatul mawti, bëgg àdduna ak ragal dee, dee naqari ci yow. Te ñaar yooyu moom moo nu fees noonu jullit ñëpp, moom ñëpp jullit bëgg moom, surtout ñi gën a woote jëm ci lislaam fi ne nii, boo leen seetloo daanaka ci ëpp daanaka moom seen yitte mooy jël nguur gi ngir atte nit ñi ci lislaam. Te lislaam mooy ñoom nañ ko déggee. Xam nga lislaam fi ne mat naa teqale ñaar texte yi suñu borom wàcce bokkut ak yi borom xam-xam yi dégg gi ñu dégg ci am texte ci texte boobu. Fi ne yow dégg gi nga ci am nii déggu doomu aadama la, mën naa jub, mën naa bañ a jub, mën ngaa nekk ci dëgg, mën nga bañ a nekk ci dëgg. Waaw, loolu lu mat a xam la, lu mat a bàyyi xel la. Mooy ay texte la yoo xam ne ci suñu borom la bàyyi ko, moom jaar ci yonente bi, leer na ci yonente bi, yonente bi ku mel ne Sëñ Tuubaa mi ko doon yeesalaat itam di ko leeralaat, leer na lool ci moom. Waaye borom xam yi nga fi dégg ñi ci des ñëpp ñi di ko jàngalewaat it, seenu dégg ci texte bi moom lañ lay jàngale yow. Dégg googee ñu am nag mën naa wér, mën naa bañ a wér, mën naa bañ a bokk ak li, mën naa bokk li Yàlla wax, mën naa bañ a bokk ak moom fi ne. Léegi nag nga am ñoo xam dañ ci jaare ne moom lislaam mu nuy war a rek fexe ba maanaam état am état nag, maanaam lislaam atte moom loolu moom lu war a am la, waaye anam yañ koy jaare day mujj ñoom daanaka àdduna rek mooy doon seen nite. Laa bëgg a wax xubbu dunya wa karahiyatul mawt. Karahiyatul mawt nag moom ñëpp la maase, moom ñëpp la maase. Moo tax yooyu lu ci am solo la ci mandarga yi nii ak mandarga bis penc yi buñ koy jàng, yi nga xam ne mooy sikk yi yonente bi wax ne mooy jur yenn yi, loolu boo ko xamee yow bu ko ñëpp mënta moytu, yow nga jéem ca sa kem kattan ba génn ca sikk yooyu. Kon ngir gàttal foofu rek, waxoon nañ yu bare bare bari ba agsi woon ci yonente bi waxoon ne mujjug jamono bokk na ci lii xamee ne lii wane ne àdduna lee mu jeex, mooy dañuy dem ba alxuraan dañ koy jàng di ko wute alal. Loolu bokk na ci màndarga yi. Loolu feeñ na ci xadiisu Sayidna Jaabir ibni Abdillah bi nga xam ne dafa wax ne yonente bi daa mas a génn ci ñun fekk nuy jàng alxuraan, ñun ñëpp toog, ñii ay arab lañ, ñii du ñuy arab. Mooy leen na ngeen ko fonk te jàng bu baax a baax de, bis dana ñëw de am ñoo xam ne moom dañ koy wute alal, dañ koy wute alal. Loolu mi ngi ci xadisu itam Imran bi ak yeneen xadis yu bare bari, te loolu moom agsi na. Maanaam njàng moo xam ne da nga koy jàng ngir ñu jox la dara, loolu moom bari na, bari na lool. Ba tey bokk na ci màndarga yi bis penc yooyu yi nga xam ne yonente bi waxoon na ko, mooy am yaram day bari, asiman asim. Maanaam yonente bi dafa waxoon ne xayru ummati qarni thumma alladina yalunahum thumma alladina yalunahum thumma inna ba'dahum qawman yashhaduuna wala yastashhiduuna wa yaxunuuna wala yutamanuuna wa yanzuruuna wala yuufuuna wa yadharu fihim siman wala simn ni ko ñenn ñi waxe. Maanaam jëmmi rëy day bari, maanaam nit ñi dañuy am yaram. Te loolu maanaam jamono ji bokk na jàngoro ji nga xam ne moo gën a jaaxal àdduna bi mooy am yaram dafa gaaw, ndax benn mbir yi daa gën a noppale te lekk yi gën a xewale te bari, surtout tubaab yi moom fi moo tax dañuy wax ne àdduna si boo ko xaajoon juróom benn xaaj, benn xaaj bi ñëpp dañoo seen yaram da ëpp li ñu waroon am ci yaram. Xam kenn ko ni nga toll am na lu toll yow ci yaram, fi ne boo ko ëppee rek da nga am yaram. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko. Ak lim wax ci xadis boobu wax ne ñoo xam ni ñoom duñu wóor, maanaam dañu nit ñoo xam ni kenn mën leen a wóoru ndax dañuy wor, wor day bari. Ñaareel ba itam luñ diggee duñ ko def, luñ nisir itam ne danañ ko def ngir Yàlla duñ ko def, duñ ko matal niñ ko waxee.
Ba tey yonente bi waxoon na ne bokk na ci màndarga mujjug jamono mooy maanaam nit ki am kattan day jëfandikoo ki néew doole. Waaw, nga xam ne ni nga xam ne noonu la bayi may ci biir àll ba noonu la ñuy lekkante, ki am doole lekk ki ñàkk doole, noonu la doomu aadama yi foofu la doomu aadama yi mujj. Loolu ba tey yaakaar naa lu fës la te lu am la itam. Ba tey yonente boo xam na ne lislaam ay buum ñoo ko téye, buum yooyu nag dañuy dagg benn par benn. Wax na nag buum gi njëkk a dagg mooy atte ci lislaam, atte woo ci lislaam. Wax na ne la yantaqidanna ura al islaami urwatan urwatan fa kullama intaqadat urwatun tathabbatha annaasu billati taliha wa awaluhunna naqdan alxukmu wa axiruhunna salaatu. Buumi lislaam yi dañuy dagg benn par benn ba ci njëkk a dagg nag moo xam nga xam ne moo ci njëkk a naax saay moom mooy atte ci yoon, atte ci lislaam, atte woo ci lislaam. Loolu moom mën nañ ne ba fi yonente bi jógee moom ñeenti xulafaaw yi jóge fa daanaka booba la xawoon a tàmbali moom. Nga xam ne moom li ñu atte woo moom li ci ëpp xëy na banu lenn ci banu Umayya ak banu Abbas am na ci diggante yoo xam ne daanañ atte ci lislaam, waaye nag jëmmi atte woo ci lislaam moom ndax atte woo lépp lislaam moom loolu moom gëj na fi. Xëy na danañ atte woo lu bari nag moom ci lislaam ci jamono yooyu, ci jamono yi banu Umayya ak banu Abbas ak waaye biñ demee nag ba dawlal usmaniya bi taxaw jóge fi, tubaab yi xeex ko ba mu daanu moom booba xam nga moom réew yi dañoo def ci ay xaaj, réew mu ne nag di attewoo ci li ñuy wax laïcité. Kon loolu moom na ko yonte bi waxe woon ñëw na. Mu wax nag ne buum gi mujj a dagg nag mooy julli moom, julli moom danañ koy fonk di ko def, waaye bis bu fi jógee rek moom lépp lislaam moom ba jóge na fi. Nekk noonu itam waxoon na ne dana dem ba alal gën a bari, te loolu it bu moom xëy na accès gu dëgg-dëgg nii ko yonte bi waxe, waaye mi ngi ci yoon wa. Waxoon na ne dana dem ba xataa yakthura fiikumul maalu fa yafiida xataa yuhimma rabbul maali man yaqbalahu minhu sadaqatan wa yudaa ilayhi rajulu fa yaqul laa iraba li fiihi. Ki dana dem ba bëgg a saraxe du gis comme sarax, loolu moom àggaguñ fa moom xam naa ne. Am na itam bokk na ci mandarga yooyu itam, mandarga yi jeexug àdduna mooy suuf si dana génne ay xeeti koom yoo xam ni yu baree bari lay doon, loolu mooy jur bari alal gi fi ne, yoo xam ne dañ koy génne ci suuf si ay xeeti koom yoo xam ni ñu bari buñ ci àggee nag ci lañuy wax ne lii de moom moo taxoon ñëpp xeex, nit ñi di xeex ak di xuloo, te fi ne gis nga ko ni mu baree rek. Yonente bi waxoon na ne itam ñetti mbir dana xew ci nit ñi bala àdduna tukki, mooy masx ak xasf ak xadf. Waaw, masx mooy xasfu moom xëy na tàmbali na am, te mooy ni masalan tey fii ci suuf si nii mu jekkee lépp mab dugg ci suuf. Fi ne loolu day ay phénomène la boo xam ne am ci àdduna bi. Ñu gis ab rond-point boo xam rond-point bi yëpp dafa def kuppitu ko kuppitu ko dugg ci biir, mel ni am pax mu mbobax. Loolu day am, loolu mooy xasf, ñoo xam ni dañuy jëkkee kii dugg ci suuf. Xasf itam dañ ko firee lu mel ne ca jamono yi ki ñuy wax Mahdi yu am na ñu ko doon jël si, ñu doon xeex seeg moom, ñoo xam ni itam ca yoon wala leen suñu borom këf ñoom ñëpp dugal leen ci suuf. Xasfu mel noonu it dana am, waaye loolu moom ak seegut. Waaye xasfu boo xam ne masalan diggante boo xam ne ci biir dëkk yu mag yi léeg-léeg day am, dañ koy photo sax, boo gisee da ngay gis photo, am na image itam yoo xam ne diggante boo xam ne kuppati ko rek dugg ci biir, mab mbabax dugg ci biir, loolu moo xasfu. Masx itam mooy ñu soppi nit yeneen i melaw, nit ku soppaliku ba daanaka moom nurootul nit, yooyu lu bare bari la. Xeet yooyu itam am na ci yoo xam ne ak seegut, waaye am na ci yoo xam ne moom boo seetloo da nga gis ne mi ngi tàmbali am. Yonente boo xam ne itam bokk na ci màndarga jamono mooy xeeti taw yoo xam ni dara du ko mën a dékku, rawatina lépp luñ tabaxee ban du ko mën a dékku. Te loolu itam gis nañ ko moom, yaakaar naa nga xam ne am na tabax yoo xam ne day mëdd ay dëkk, ay taw yoo xam ne day mëdd ay dëkk, loolu moom tam nañ ko gis. Ba tey yonente bi waxoon na ne bokk na ci màndarga yi jeexug àdduna mooy asamaan si taw te gàncax du ñor, maa li ñor dara du ñor daanaka. Loolu yonente bi waxoon na ko, wax na ne laa taqumu saatu xatta Yumtira wala yumtara naasu mataran aaman wala tumbitul ardu shay'an. Maanaam balaa bis penc ñëw, balaa adduna jeex, dañ àgg ci jamono joo xam ni day taw taw yu baree bari, nit ñi dañu am ay taw, muy taw, waaye nag dara du ñor, daanaka dara du ñor. Loolu itam xëy na bu bokk na ci yi nga xam ne xëy na ak seeguñ ca dëgg rek, waaye mi ngi tàmbali. Ba tey yonente bi waxoon na ne balaa saa taxaw, balaa adduna jeex, bokk na ci màndarga ya mooy arab yi ci boppam dañuy am fitna ju rëy ju dugg seen biir, fitna joo xam ni daanaka moo leen di moo leen da leen dana leen xaw a jeexal, dana leen xaw a faagaagal. Te buñ ci àggee léeg-léeg benn baat mooy raw corug jees yi, mooy raw nit ki yor jeesim di cor. Dana ci wax benn baat boo xam ni day gën a taalaat fitna ja, muy gën a jeqiku. Loolu ba tey fitna yu mel na moom bari na fi. Ba tey yonente boo xam na ne balaa adduna jeex danañ àgg ci garab yi di wax ak nit ñi, ak lu mel ne doj yi di wax ak nit ñi. Waaye loolu it ba tey yaakaar na ak seeguñ ci moom, loolu moom ak guñ ca. Ba tey bokk na ci màndarga yi nga xam ne moom la yonente boo xam ne day balaa adduna jeex danañ ko gis, mooy Furaat ak dex la gu nekk ca biir Irak, gu jaar biir Irak ak Syrie ak lu mel ne Turkiya. Waaye dex googi dafa ne dana am montagne wurus woo xam ne dana ca mës a génne, maanaam dana dem ba ñiis ñu gis moo maanaam alal ju rëy daal joo xam ne dafay génne. Alal jooju nag bu génnee nag fitna dana ci juddoo ju rëy rëy, nga xam ne ña fa ne danañ xeex, 100 bu ne 99 nañ ca faatu. Loolu moom ak seegun, waaye jëmmi dex ga moom mi ngi tàmbalee gën a wàññiku, dexu Furaat, ndax réew yi ko seq kenn ko da koy tànq di dugal ci biir réewam ngir di ci mën a bay. Loolu moo tax dex gi di wàññiku, Turki ak Syrie ak yu demee noonu. Ba tey yonente boo xam ne bokk na ci màndarga yi mujjug jamono mooy nit ki dana àgg ci ñu tegal ko ñaar: benn nga jëf-jëfi saay-saay, wala ñu di la melal ci ak lottu ak dellu ginnaaw ak ñàkk solo. Nga xam ne faaw nga doon ci benn, faaw nga doon ab saay-saay bu wér doo ko bokk, wala bokk nga doon nit ku ñàkk solo, ku dellu ginnaaw, koo xam ne daa nga yow bokkoo ci mbir Yàlla. Loolu yonente bi moo ko waxoon te agsi na. Waxoon na ne yati ala nnaasi zamanun yuxayyaru fihi rajulu bayna al ajzi wal fujur, fa man adraka dalika zamana fal yaxtari al ajza ala al fujur. Ne jamono jooju buñ ci àggee, yow bul nangoo bokk mukk ci ñi nga xam ne nit ñu bon lañ, saay saay si ak lu saay yëfi saay saay yooyu bul ko def mukk. Bokkal ci ña nga xam ne dañ leen a jàppe nit ñu dellu gannaaw ak nit ñoo xam ne da nga bokkuñ ci jamono. Te loolu lu ama am la fi, loolu moom agsi na moom. Yoon bokk na ci màndarga yi itam yonte boo xam ko ci mujjug jamono mooy arab yi suuf suñu dëkkee saxraa la, daanaka désert la boo xam ne 70% yi suuf si désert la. Waaye yonente bi neen dana delluwaat di nekk ay tool, ay dër. Loolu ba tey dafa tàmbali bu wér-wér moom. Fi ne ni ñoom lu mel ne Arabie Saoudite gis at yi taw yi muy taw mu daw ko taw. Am na ci dëkk yoo xam ne daw taw benn yoon. Fi ne dafa gis mu tàmbali taw. Boo fa demee da ngay gis ay tool ñuy bay, tàmbalee bay ak yu demee noonu yëpp, te loolu mosu woon am. Loolu nag ak seegu dëgg-dëgg, waaye mi ngi ci yoonoo moom. Mooy li yonente bi waxoon ne laa taqumu saatu xata tauda ardul arabi murujan wa anhaara. Bokk na ci mandarga yi yonente bi waxoon itam ne day tegtale loolu. Am na ci beneen itam yonente bi waxoon na Tabuk. Tabuk waxoon na Sayyidina Muaz ci gazwa Tabuk bañ fee dem. Lu gudd la, mi ngi ci xadis yi, waaye bokk na ci la mu waxoon Sayyidina Muaz, ndana ko fii de dana mujj ku fi ñëw da nga koy fekk mu fees dell ak i tool yi ak i dër. Te boobu foofu désert la boo xam ne dara nekkoo fi. Ne nii Tabuk, Arabie Saoudite dafa def ay projet ci wàllu mbay yoo xam ne foofu lañ ko def, nga xam ne ba daanaka dangay gis fépp ñu def ko ay dër. Ne ko yonte bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon rek. Ne ko noonu yonte bi junjoon na ñetti xeeti fitna yoo xam ne ñooy jiitu masiixu dajal. Te masiixu dajal moom fu ñu ko gisee ci la Sayyidina Isa wàcc. Sayyidina Isa fu mu wàccee ginnaawam Li ñuy wax ay yaajooja ak maajooja foofu lay ñëwee. Ñooñu fu ñëwee rek la des ci àdduna moom lu néew a néew la moom. Waaw, ndax boo moom jullit ñi moom dañ leen fi daal di jële, wala yéefar yi ak ñu bon ñi des fi, ñooñu nag ci ñoom la àdduna tukkee. Mu wax nag ne balaa masiixu dajaal ak fitna yooyu bala moo ñëw, am na ñetti fitna yu koy jiitu, te mooy lim tuddoon fitnatul axlaas ak fitnatu sarra ak fitnatu duhayma. Ñetti fitna la yu bokkut yoo xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne booba Seydina Abdullah ibn Umar moo nettali xadis bi, wax ne dañoo nekk ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu nit ñi waxtaane mbiri fitna yi nga xam ne mooy xew. Bañ tudd nag lu yonente bi mas a wax mooy fitnatul axlaas. Am ku ko laajal yonente bi ne ko fitnatul axlaas mooy lan? Mu ne ko hiya harabun wa xarbun. Maanaam fitna la joo xam ni kenn ku ne ngay daw sa morom, ndax kenn ku ne mën na laa fexeel fi ne. Loolu amul ci nun comme Sénégal nii, waaye boo gisee ci masal réewi naar yi du mel ne Syrie ak yooyu noonu, daanaka kenn wóolootu kenn. Fitna ju ñooñu ñooy xaw ma jiiloom xaw ma jeneen, waaye ña nga ci fitna ju rëy rëy moom. Boole koog nag ab xeex nag, xar xeex boo xam ni guerre boo xam ni dañ cey ne te kenn du wóolu sa morom, ndax kenn ku ne mën na laa wor, mën na laa faat. Nga xam ne koo dendal sax da nga yaakaar ne bomb la takk. Moom agsi nañ ci moom. Mu ne tubaab yi wax nañ ne bu ñu tukki ci avion bi, buñ gisee ab naar wala borom sikkin duñ dend ak moom, ndax moom dañ jàpp ne bomb la yor. Fitna jooju yonte bi ne mooy njëkk. Ginnaaw ba nee na am na beneen fitna bu ci topp, mooy fitnatu asarra. Waaw, fitnatu sarra nag moom xéewal lay doon goo xam ne moom day yaatu, moom ñëpp nekk ci xéewal. Mu wax nag ne boo dana ci am waajoo xam ni day wax ne man, day wax ne ci sëtu yonente bi la, fekk yonente bi nee na man bokk ma ak moom dara, ndax man ku ragalul yàlla bokk ma yow dara. Nee na kookee moom ci biir fitnatu sarra boobu foofu lay feeñ. Xam nga àdduna lépp ab natt la, wa nabluukum bi sharri wal xayri. Waaw, yonente bi waxat ne ginnaaw ba nag, maanaam waa ji yi nga xam ne mooy wax ne sëtu yonente bi la, bu fa jógee yonente bi wax nag keneen koo xam ni moom ku diisi mbir lay doon. Nit ñi dañuy jàpp ne moo tane, ñu jébbal ko seeni mbir ci biir jullit ñi, ndekete kooku moo gën a tari mbir ba nit ñi nekk ci fitna moom it joo xam ni kenn du xam fu mu jege. Yii nag ay étape la mel ne ci biir jullit ñi. Am na ñu ko jéem a firi na étape sàngam, waaye loolu yombut. Maanaam nga xam ne nii la ko yonte bi wax rek, te noonu lay amee itam. Yonte bi wax nag fitna jooju bu jàllee nag am na jeneen fitna ju ñuy wax duhayma. Duhayma nag nee na fitna la joo xam ne moom laa tadau ahadan min hadihi l ummati illa latamathu latmatan. Maanaam du bàyyi kenn, moom ñëpp lay xusi. Kenn ku ne dana la pes, mooy kenn ku ne da nga yit fitna jooju moom. Jullit ñëpp, doomu aadama yëpp, laa tadau ahadan mooy doomu aadama yëpp sax, suuf si yëpp ñoo nekk ci fitna moom, adduna sépp nekk ci fitna. Te la ci gën a doy waar mooy fa ida qiila nqadat tamadat. Saa yu ñu waxee ne day waaj a jeex wala kii, mu gën a yokk. Fitna joo xam daanaka du jeex moom. Nga xam ne neen nag fitna jooju buñ ci àggee, yusbihu rajulu muminan, yusbihu rajulu fiha muminan wa yumsi kafiran xatta yasira annaasu ila fustatayni, fustaati imanin la nifaqa fihi wa fustaati nifaqin la imaana fihi. Fa ida kaana daakum fantadiru dajjala min yawmihi aw min gadihi. Nee na fitna ji nga xam ne mooy ju mujj ji, duhayma moom buñ ci àggee du bàyyi kenn, ñëpp lay laal moom. Te fu ñu yaakaar ne day jeex rek mu mel lu gën a yokk, du gaaw a jeex. Nee na foofu buñ fa àggee da nga gis ñoo xam dañuy xëy nekkub jullit, bu ngoonee ñu nekkub yéefar. Ndax ci diggante bi xëy na déglu nañ fi wala ñu dégg fi wala ñu gis fi loo xam ne moo leen weddloo yàlla, ñu daal di wedd yàlla. Dañuy gis koo xam dana fanaanoo nga moom, waaye bu xëy suba wedd yàlla. Fo fitna jooju ci lay amee. Neen loolu nag bu amee, nit ñi dañuy seetli ko ñaar ñoo xam ne ay ñu gëm yàlla lañ, ngëm goo xam ne daray naafeq nekku ci, ak ñoo xam ne naafeq lañ yoo xam ne daray ngëm yàlla nekku ci ñoom. Ñaar nit ñi àdduna sépp boo ñaar yooyu lañu xaajale ko. Mu wax nag loolu fu ngeen ko gisee na ngeen xam ne dajjaal moo ciy topp. Dajjaal nag moom it danañ ci ñëw, moom it fitna boobu la joo xam ne moom yonente yi fi jaar yëpp daanañ wax ne daanañ ko moytuloo seeni nit. Maanaam yonente bi mas na ñëw ci kaw suuf rek, bala moo dem ne nit ñi na ngeen moytu, am na fitna ju ñuy wax fitna dajjaal jo, am na ku ñuy wax dajjaal koo xam ne bu ñëwee moom kooku ku moytuwut moom dana la yóbbaale moom. Waaw, mel na ne waxtu waa ngi dem, Yonte bi waxoon na itam jamono joo xam ne buñ ci àggee benn sujjóot sujjóotal suñu borom dana xaw a tolloog adduna sépp ak li ci biiram. Benn sujjóot day jafe, nga xam ne moom adduna ak li ci biiram, te nit ñi bëgg waa lu baax ak jaamu yàlla, ba buñ leen jox adduna ak li ci biiram ñu mën a sujjóot benn sujjóot moo leen koy gënal, wala boog lu mel noonu daal. Waaye lu mën a xew, yonte bi nee na jamono dana ñëw joo xam ni benn sujjóot nga sujjóotul ko suñu borom dana xaw a yemoog adduna ak li ci biiram. Waxoon ne itam danañ àgg si jamono joo xam ni, àgg ci jamono joo xam ni maanaam weer wi bu génnee duñ jàpp ne weeru benn fan la, dañ jàpp ne weeru ñaari fan la. Loolu ba tey ci màndarga yi bis penc la, waaye nag mel ne loolu ak seegu dëgg-dëgg, donte léeg-léeg nga gis nag weer woo xam ne ñëpp dañ naan lii moom xanaa du benn fan moom, waaw. Ak yeneen ak yeneen mel na ne am na. Waxoon na itam loo xam ne moom ca mujj jamono lay doon moom, njëkk dajjaal di ñëw moom jullit ñi danañ xeex ak li ñuy tudd yonente bi tudde ak Ruum. Ruum nag bu ko yonente bi waxee mooy Occident, mooy Europe ak Amérique. Nit ñooñu dañ mas a jàmmarloo jullit ñoo jàmmarloo metti moom ca suufu Saam, mooy dig-digal boobu diggante Palestine ak Liban ak Syrie. Dig-digal boobu moom fa la Isa di wàcc, fa la Mahdi yu itam daa mel di mujje, Masiixu Dajjaal itam foofu lañ koy faate. Loolu ba tey yonent bi waxoon na ko, waaye yooyu mel na ne ak seeguñ moom, yàlla bu mu nu fekk nag moom yii moom yàlla bu mu nu fekk wax dëgg yàlla. Ba tey ma jeexale kon ci li yonent bi wax ne jamono bokk na ci màndarga yi bis penc ak jeexuk jamono mooy miraas. Miraas dootuñu ko defati, kenn du seetli miraas ni ko yoon ni ko suñu borom digle te su ko defati. Yonent bi waxoon na ne inna saata la taqumu xatta la yuqassama mirathun. Waaw, maanaam miraas dana àgg ci kenn du defati miraas, dañuy séddoo rek, wala nga dem tribunal ñu séddale leen ko. Loolu moom tàmbali na moom, xawma xam na moom day gën di yokk, waaye tàmbali na moom. Mel na ne itam mujjug jamono ni ko yonte bi waxee dañuy delluwaat ci jamono ju njëkk ja, ndax fi ne tey xeex yi am mujjug jamono dëgg-dëgg du xeex yi ay bomb ak yii nii. Loolu it ba tey ñu bari da leen di jaaxal, waaye lu yanu maanaa la. Fi ne tey maanaam mboolem technologie bi nga gis yëpp satellite yi ñoo ko téye. Satellite yi ay junni junni satellite moo wër suuf si, nga xam ne internet yooyu yëpp ci la dépendre. Loolu nag fi ne bu benn mu dannab wala wenn doj wala dara lu jóge ci ceeñeer jant bi mënoon naa ñëw benn yoon rek mu lakkandoo satellite du mën a xew la loolu fi ne. Te loolu bu amee du delluwaat, courant yëpp dafay jóge ba moom dañuy delluwaat ca asrul xajar yi moom ca loolu war a nekk la. Loolu nag la lay xaw a nuru, mel na ne mujjug jamono moom technologie bi moom day delluwaat ginnaaw moom. Loolu mel na ne moom la moom ndax dañuy delluwaat ci nañu ni yonente bi misaale xeex yu mujj yooyu ay fet ak yu demoon ci lañ ko defee ak ay jeese yooyu. Loolu ba tey it ak seguñ ci, waaye lu yanu maanaa la ne dana ñëw. Yonente bi dara wax ne baytul muqaddas buñ demee ba mu dund xëy na xilaafa taxaw fa, ci la Yasrib muy Madina Munawwara ci lay dee. Yasrib Madina Munawwara yonente bi neen dañ dem ba daanaka mu doon ab pàkk boo xam ne kenn du fa nekkati, waaw day gent. Nee na ba sax njaay àll yi day ñëw ba jàkk ji di fi faj seen aajo. Xam nga moom jamono ji kenn xamul kañ la. Ginnaaw loolu nag nee na la malxama di am, xeex yi diggante jullit ñi ak yahood yi ak nasaraan yi ci la tàmbali. Ginnaaw loolu nag la ñu ubbi Constantine. Constantine mooy Turquie, mooy capitalu Turquie, mooy fi ñuy wax Istanbul tey. Ginnaaw loolu nag la dajjal di ñëw. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko waxe woon. Waaw. Ba tey yonent bi waxoon na mujjug jamono bokk na ci ay màndargaam mooy montagne yi dañuy déplacé wu, maanaam montagne yu mag a mag yoo xam ne fañ nekkoon dootuñu fa ne. Loolu nag borom xam-xam yi ñenn ñi jàpp ne agsi na, ñenn ñi jàpp ne agsi gut. Waaye fi ne bu dee ci réew tubaab yi moom dañuy gis montagne yëpp léegi moom xar nañ ko moom def ko ay tunnel ak ay jaar waaye oto yi montagne dañ ko déplacé moom. Fii moom fii Sénégal rek gis nga li ñuy wax autoroute bi am na ci biir ay montagne daa mel la jaar. Loolu moom doomu aadama yi ñoom dañoo bari pexe daal, doomu aadama daa bari pexe. Am na itam waa ay gaay yoo xam ne yonent bi wax na dinañ feeñ balaa kii, bokk na ci ki ñuy wax qaxtaan yi, benn waay bokk ci giir gi ñuy wax qaxtaan. Nee na ñooñu Benn waay boo xam ni day bokk ci xaxtaan ngir googu dana feeñ, te kooku bu feeñee day nekk kilifa, day jiite lu bari ci jullit ñi. Waaye nag ku baax lay doon xëy na, waaye atte mit dana xaw a diis, dana metti. Loolu ba tey borom nit borom xam-xam yi dañ ciy wax lu bare bare bare. Am na itam keneen ku ñuy wax jëh jaah, koo xam ne moom nee na yonte bi moom it dana feeñ, benn waay la boo xam ni moom it dana feeñ balaa kii. Ñoo ñëpp lu ci ñu ci ne ay kilifa, ay njiiti mën na nekk ay buur wala ñu nekk ay njiiti réew wala yu demee noonu, waaye dafa am xew-xew yu rëy yuy xew ci seen jamono, moo tax yonte bi tudd leen. Wax na ne itam balaa àdduna jeex nit ñi danañ waxtaan, danañ mën a wax ak danañ mën a communiquer ak njaay àll yi. Loolu moom xëy na ak seguñ ci dëgg-dëgg. Ak jamaadaat yi ni yonte bi wax na ko, nit ki dana mën a wax itam ab yaram, sawtu bi mu yor, maanaam li mu yor ci loxoom dana mën a communiquer ak moom. Ba tey sa dàll wi itam da nga mën a wax ak moom. Da nga mën a am ci sa yaram wi itam sa lupp loo xam ne dalay xibaar la xew ci kër ga. Loolu nag moom mën naa nekk technologie bi fi ne, mën naa nekk technologie bi fi ne. Tey man gis naa fi am na lu ñuy wax az-zakaa'ul istinaa'i, lu raglu la sax nag, dañuy wax intelligence artificielle, yaakaar naa dañ koy wax az-zakaa'ul istinaa'i. Fi ne am na fi ne léegi ci réewi tubaab bi ñoom dañ ko tàmbali, nga xam ne am na lu ñuy def ci sa yaram moom, xeetu lu tuuti loo xam ne dañ ko dugal sa yaram, nga xam ne tey bunt yi nga xam ne day tëju sax, boo jubee bunt bi day tëjiku, ndax day xam ne yaa fi ne wala day demee noonu. Ay carte xeet lu tuuti la lu ñu def yu demee noonu. Xam nga yooyu moom bu fekkee ne gën naa avancé rek, yi yonent bi wax yëpp mën naa agsi moom. Nga ba tey lislaam moom dana fi jeex nag, moom dana dem ba naax saay moom. Loolu yonent bi wax na ko, nee na danañ dem jamono joo xam ni yudrasul islaamu kama yudrasu wasyu thawbi. Islaam day indiraas. Indiraas mooy lan? Mooy day jeex, day naax saay, day naax saay. Waaw, yandarisul islam, loolu yonent bi wax na ko. Mbubb mi nga sa mbubb mi nga yor te def ci ay demine yooyu, demine yi ni muy dem ba jeex noonu, neen loolu la lislaam di kii, nga xam daanaka dara du ca des. Nga xam ne boo nit ñi dootuñu xam koor, duñ ko xam, duñ xam julli, saraxe yooyu yëpp ne dañ koy fàtte, kenn du ko xam. Nee na boo nag la fi alxuraan di jógee, nga xam ne genn guddi goo xam ne moom ci la suñu borom di yëkkati alxuraan. Na mu koy yëkkateeg mooy ñi ko jotoon a xam, ñi jotoon a xam dara dañ koy fàtteendoo ci genn guddi moom. Xam da ngay xëy suba moom gis ne yow ndekete xamatu dara ci li. Nee na loolu nag ba ñi fiy des danañ dem ci jamono joo xam ne ñoom it dañuy kon ne dund, xam nga, waaye danañ dem ba jamono joo xam ne seeni mag ñoo leen di wax ne nun de suñu bàyyee daanañ dégg ñuy wax ne laa ilaha illallah, baat boobu rek la nga xam ci lislaam. Nga xam ne moom loolu lañ ci mën a wax, xamuñu dara ci lislaam ci li ci des. Waaw, Xuzayfa ibnul Yaman wax na ne bi mu nettalee xadis bi, nit ñi dañoo yéemuloo, laaj ko ne ko waaw moom baat boobu kon lu mu leen di jëriñ bu fekkee xamatuñ dara, duñ julli, yooyu yëpp xamatuñ ci dara, laa ilaha illallah kese. Waaye Xuzayfa ne leen loolu tunjiihim minan naar, loolu moo leen di musal ci sawara. Fi ne ña ko ci jot a xam di ko wax, te loolu nee na mag ña lay doon de, mag ña ñu naan lii daan nañ ko dégg suñu bàyyee. Kon loolu yaakaar naa mën nañoo taxaw foofu. Lii nag liñ ciy déggee mooy rasulullah yonente bi yàlla ko yónni, maanaam yii mënu ko woon a xam moom, ndax yii nii 1000 at ginnaaw bi la doog a tàmbali. Yii may wax ni waxoon yama ca waxoon keroog, boo ko boolee gi da ngay gis ne yii nii nit ku doon dund 1400 ci ginnaaw mënu ko woon a xam, loolu xel nangu ko daal. Waaw, fi ne nun ñii rek lii xew fi ne déwén ci waxtu wi kenn xamu ko ci noonu, mënoo cee wax lu leer. Loo ci wax fi ne man dangay gis fi ne élection yi wala yooyu bu jubsee kii ne nangam mooy kii, waaye la ci ëpp daanaka weesoo ñu jéem tawil neneen nañ ko te mi ngoog. Kon lii kooku day lii day wane ne kii mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, am na mën naa ko jeexal li mu waxoon ne aj Màkka danañ dem ba bàyyi ko, laa taqumu saatu xatta laa yuxajjal baytu. Foofu borom xam dañ ko firee ñaar, am na ñu ne day am diggante yoo xam ne dootuñu aj, Waaye aj Màkka moom ba ni Isa yi dikkee moom dana di am moom jamono Isa alayhi salaam. Ginnaawam nag xëy na am na ñoo xam ne jamono ñoo xam ne aj ji moom day jeex. Ñaar yëpp fi ne nii rek, loolu moom fi ne nii ñoo ngi koy doon fi ne nii am maanaam aj Màkka est-ce que dana am ren? Ñu bari ñuy wax ne xëy na mu doom Kaaba goom dañ ko tëj moom bu yàgg ba léegi dañ ko tëj. Waaw, mi ngoog. Loolu it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko, te jamono yom koy wax kenn mënutoon a jàpp ne loolu dana am. Xam nga daa am loo xam ne lu mel ne borom Darou Mouhty wax na ne fii ba jamono yi mu fi nekkee mas naa wax ne xam nga dëkk bii nii ndox dafay jafe woon, nit ki nit tëdd na fii ci wetu ndeyam di jàmbatu mar ba sedd guy faatu. Borom Darou nag boobu mu ne leen dana dem ba ndox gën fee yomb matt, te xam nga àll bi boobu lépp matt la moom, foo gën rek gis ko. Am na kenn ci ñi dëkk fii nii ku ñu xam la, moom bi mu faatoo yàggul sax ci ñi mag ñi fi mu jële, moom booba dafa daal di wax ci xelam ne ah borom Darou dañoo bëgg a dalal suñu xel rek, waaye matt mi nga matt nu mu dem ba ndeysaan bi nga xamee dem nañ ba defal ko robinet ci biir kër gi ba mu xel li dafa yuuxu, diir bu néew lañ ci teg mu faatu. Ay daa am yoo xam ne jamono yooyu jamono am mbir yoo xam ne masala lu mel ne yonente bi jamono yi nga koy wax booba kenn mënu ko woon a jàpp, xel mënu ko woon a jàpp. Waaw, dañuy dem ba teg ci bët, yow mi ci teg bët nag doo xam moom mbir mi nam demoon boobee. Kon mën nañoo taxaw foofu, ñaan Yàlla defal nu tawfeex te musal nu ci mboolem xeetu fitna yooyu yëpp, te sàmm nu daal ba ban am mujj gu rafet, ndax mujj gu rafet moo mat a ñaan. Képp kuy dund moom mucc goo daal, li yonent bi wax jamono yoo xam ne mën ngaa xëyee ak ngëm gontu di bi yéefar, sa ngëm doo amati ngëm, doo gëmati Yàlla. Loolu fi ne jamono yooyu Yàlla musal ci xeetu jamono yooyu, te yooyu yëpp agsi na. Nit ki mën a diglu benn kàddu gu ndaw ci ab vidéo wala ab son ci internet, loola indil ko sikk sàkk mu joxe ci weddi Yàlla, loolu fi ne lu bare bari la. Yàlla musal ci yu mel noonu. Mi nga bu fekkee am na benn laaj wala ñu tëjee ko, bu amul nag nu def ñaan. Waaw.
Abu Jahl dafa am kii bu ko doon laaj yahud wala nasaraan ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ko doon melal. Léegi ba xam melalu Abu Jahl boobu ak doonte rafet na sax ni mu ko melalee nga xam ne dëgg la, ba xam danañ ko jàpp si ci taarix.
Abu Jahlin loolu de man seetlu ma ko ci taarix. Sëñ moom taarix xam na ko loolu moom. Xanaa Abu Sufyaan daal xam naa ne moom Abu Sufyaan moom laaj nañ ko, mi nga Malik Rum, waaw kooku moom Abu Sufyaan moom laaj nañ ko. Waaye Abu Sufyaan boobu dafa wax ne la tax ñi mu wut a wax lu dul dëgg daa àndoon ak ñenn ci waa Makka, musriku Makka yi da ci am ñoom àndaloon. Buur bi laaj ko yu bare bare bari, ndax mas ngeen a xam ci moom wax mu wax lu amut? Mu ne ko déedéet, mës ta wax lu amut. Ñan ñoo ko topp ca waa dëkk ba? Mu ne ko ña gën a néew doole ak jaam yeeg yooyu ñoo ko fa topp. Laaj yam ko laaj yëpp bam ko tontu moom Abu Sufyaan na ginnaaw bi wax na ne la tax la mu wax lépp mu wax dëgg, ndax waa Màkka yi mu àndaloon bu waxee lu amul rek xam nga ñëpp da nga xam ne kii li mu wax amut. Hiraq la azimu Ruum, yonte bi mu koy bind leetar noonu la ko tuddee azimu Ruum. Hiraq la moom nag ne ko kooki nga wax de kon yonente la, ndax da ko laaj ne ko ndax am na ku mas a dugg ci biir diina jooju génnaat? Mu ne ko déedéet, ku ca dugg koy dootoo génnaat moom. Mu ne ko noonu la mbir yi demee fi ne ñi néew doole ñoo njëkk xam, ñoo njëkk nangu dëgg, ndax ñi nga xam ne ay nit borom yax yu rëy yi di cëpp la seen maam nekkoon moom dañ jàpp ne loolu rek moom mooy mbir mi, fi ne duñ gaaw a dugg ci leneen. Mu laaj ko nag ne ko ndax ña ca dugg danañ génn? Mu ne ko déedéet, ku ci dugg moom dootoo génn moom. Mu ne ko nag noonu la imaan demee, xiina tubashiru basashatuhul qalba, imaan bu demee ba dugg ci xol dana neex ci xol bi neexit woo xam ne dootu ci génn mukk. Xanaa ku xom ku ngëm dëgg duggagul sa xol xëy na. Waaw, loolu moom Abu Sufyaan la, waaye Abu Jahli moom mi nga amul doon. Waaw, yaa ji maa ji moom it danañ ko beral kii, xam naa bii di ñëw xëy na moom lu taxaw ci lu yàgg, ndax moom lu gudd gudd la. Fi ne nii dama toll ci yi nga xam ne mooy am diggante bi yonent bi jógee alayhi salaatu wasalaam ni ak diggante asratul kubra, ñëw asratul sughra ak mutawasita, ci lañ toll nii, mooy yi nga xam ne mooy am ci diggante bi nga xam ne moom day feeñ ndànk-ndànk ba keroog yëpp di feeñ. Am na yoo xam nag mooy asratul kubra nga xam ne bu agsee moom adduna moom daan nay jeex daanaka moom. Yooyu xëy na bii di ñëw moom nu jéem a gàttal ba dañ ko bëggoon a gaawal ba lépp ba bañ cee taxaw lu yàgg-yàgg, waaye bii di ñëw dañ jéem ba Yooyu yëpp ñu am jekkee soob Yàlla. Waaw, da nga am beneen, baax na, def ñaan ko. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.